Ànd ak benn mbokkam di tuub si, tase ma tase mbokkam fii, ñu ànd ja, mu ne ma jàppale ko parce que day tërëf ci wax. Waaw, ay mbokkam ne ma day tërëf ci wax, xamul waxin, kàddoom du ko yar, lu ñëw ci xel mi rek da ko naan fes mu egg. Donc dem ba foofu muy wax lu mel noonu ci ay vidéo.
Imaam nag Temps yi moom, même bu dul point boobu rek, xale yi temps yi may ñu ne dara ci réseaux sociaux.
Vidéo, waaw, mais c'est normal.
Sa écart bi nga defoon ci seen conférence de presse bi sax, gis naa xale di la vaar tamit ci kàddu yi nga yëkkati woon ci Ndiaga Seck.
Waaw, loolu moom par conviction bu ma am ci gëm ay kilifa pend, ay kilifa dañ ma woo ne ma ñun dañ lay seetaan, dañ lay bégee, dañ lay déglu, dañ lay bàyyi xel. Moo boobu nga wax moo bu diis la, rafetul, mais dama ko nangu. Dama ko nangu. Du ay affaire modestie wala leneen. Nit bu juumee day nangu ne juum na. Nit day toll foo xamante ni day dem ba presque doo mën a contrôler sa bopp, waaye boo ko weesoo ba xam ni juum nga, da ngay dellu ca la Laxdar yu waxoon rek. Condition tuub mooy nga regretter li weesu, xalaat ak ñaan Yàlla ni dootoo ca dellu. Surutu tawba an nadamu ala ma faat wa niyat alla yahuda ila zanbi fi ma baqi min umrihi. Kon à travers émission bi nga xamante ne dama koy daan def ak Bachir, tey ma ñëw def ko ak yow, mu nekk loo xamante ni tawarkal li fi dox ci diggante bi muy présentation suñu mouvement. Kàddu googu gi di génn ci, képp ku ko dégg mu neex la mu naqari la, maa ngi jéggalu kàddu googu di ko retiré waat.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla ni Yàlla bu ñu Yàlla nattooti ñuy dem ba egg foo xamante ni kàddu googu dana génn, parce que kilifa gi nga xamante ni ñun moom lañ nekk ci wetam, biir na ma ni bu déggee kàddu googu dana am du ko bett ci man.
VAR bi ñu lay VAR ci propos yi nga waxoon ci la dans l'affaire ci concernant Ndiaga Seck.
Ndiaga Seck dafa am ñaar yu ñuy teg, ñaari vidéo. Benn bi bu jaune bi ma soli mbubb bu jaune bi. Yàlla xam na ni keroog ba may wax loolu, xaw ma ci ban télé laa ko waxee, xaw ma fii la, xaw ma Sans Limite la.
Sans Limite la woon.
Gis nga li may wax, sama xaqullaahi laa ciy tëral. Booba c'était pour défendre koo xamante ni yaakaar naa ni ñu ngi koy sosal, parce que dañoo demoon bay génne yu ñaaw naan moom ak Sonko am na lu ñu séq ba leneen xew ci ba hôpital am ci. Wax jooju ñaaw gu mu ñaaw moo tax ma ni attends, man du ma dégg lu ñaaw ñu koy waxal koo xamante ni Penda sama wóllëre la, sama xarit la, Ousmane Sonko sama leader la, may dégg wax jooju te duma ci sànni suma grain de sel.
Dëgg la.
Même bu fekkoon ni défendre gi te looloo am, défendre ga ma ko doon défendre, xam naa ni lii may wax du lu nekk lu am, mais damay tënku ca xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Penda, fen am na fu mu dagane.
Ah.
Ah.
Ci fan?
Waaw kañ, loolu la nit ñi desee xam. Gis nga boo fekkee Penda ak Khalifa Ndiaye ñu jàppante ba kenn dootul tudd sa morom, nga dem ci Penda, nga dem seeti Penda, ne ko: "Penda, yow de yëg naa ni sa diggante Khalifa Ndiaye dafa am lu ci dox ba dootu leen tuddante, waaye maa ngi lay kitaabul ci Alxuraan ne Khalifa Babacar Ndiaye buggul ku dul yow Penda, considéré wul ku dul yow Penda. Fu mu dem foo nekkul fu fay teewee, plusieurs fois teewee naa ay place yoo xamante ni lu rafet la la fay waxal." Loolu du wàcce Penda.
Ankay.
Loolu fen wuy defar la.
Waaw, fen bi defar la.
Nga ñëw ci Khalifa Ndiaye de même, ne ko: "Yow de giñ naa ci Yàlla, jàppante gi nga jàppanteeg Penda, su ma ko teeloon a yëg du am, ndax Penda fu mu tourné lu baax rek, lu baax rek la lay waxal. Penda fu mu toog lu baax rek la lay waxal." Gis nga ñaari fen yooyu nga fen, fen wu rëy la, waaye la la ci Yàlla namoon a bindal bàkkaar da la koy bindal yiw.
Parce que defar la ci taxoon.
Parce que defar moo la taxoon a jóg. Bi ma solee lu jaune li ba waa jooju nekk ci télé yooyu jàkkaarloo Walfadjri, damay fàtte turu télé bi sax, du pour saboter leen wala leneen, mooy télé Sanjoogu bi, ba mu jël ko partagé wax ca la ko neex. Bi ma solee lu jaune, Yàlla xam na ni la may wax c'était pour défendre Ousmane Sonko.
Sanjoogu bu kan? Bu Abdou Bara Dolly?
Non, dañ bàyyi noonu rek, yow da ngay ruubee. C'était pour défendre Ousmane Sonko parce que tolloon na ci man.
Bara Dolly mi.
Bara Dolly de moom ay kayitam la yore ak i bigam di notari, wuute Khalifa Babacar Ndiaye. Moom Khalifa moom day wax nii rek, waaye Bara keroog day kay 200 pass la indi, kay 200 pass la indi di wax heure baak fa mu ko defee ak na mu ko defee. Moo tax gis nga, yàlla nañ Yàlla soppil Sénégal daal ba lii jóge fi.
Amiin.
Foofu ma toogoon expliquer ni Jullit la, tase na ak moom ci wetu hôtelu Anjum. Yàlla xam na ni amul.
Da nga doon defar rek.
Waaye dama doon defar deru Ousmane Sonko ba ma dégg ñu ne am na ak moom ay relation yoo xamante ni ci diggante góor ak góor. Man ba ma koy soog a dégg gëmuma ko. Mais pend bi ma demee ba nga xamante ni yoon feeñal nañu, am na lu leer, certitude ne kii li ñu ko doon jiiñ loola la. Mooy deuxième phase bi ma ñëwee nag, muy vidéo réel bi, muy les faits réels yi, muy bi ma solee jàllaa bi bu gris te doon expliquer ni dugg nañ ci hôtel, mu jaral ma man ma bàyyi ko dem luye ji beneen hôtel, dugg ci beneen hôtel. Boobu mooy bi ma solee lu gris. Mais bi ma solee lu jaune li, c'était pour défendre Ousmane Sonko, parce que jàppe woon nañ ko comme niñ ko faral di waxee rek, almursid ak le guide ak niñ koy waxee ti. Loolu mooy li xewal ci ñaari vidéo yooyu, bu jaune bi ak bu gris bi ñu boole. Wër na àdduna nag. Mais nag am na koo xamante ni benn jigéen la, xale bu jigéen boobu, xawma am ngeen droit, am naa droit ngeen may ma tudd turam. Xale bu jigéen boobu di faral di puudaru tey def émission Sans Limite, moo ëpp. Baal ma bu reetaan, li may wax daf ma ñor moo.
Kan may puudar ñu may puudar?
Non.
Xam nga ñun jigéen ñi bu ñuy toog plateau dañuy puudaru.
Waaw, man puudar laa ko xamee. Am na ñu fa nekk, du ma wax dañuy puudar, mais moom day puudaru. Xale boobu gis naa ni partagé na, xawma xaritam la, xawma du xaritam, ak benn xale bu jigéen bu ñuy tuddee Nabu. Nabu la, Nabu. Ma nga dëkkoon Amitié Baobab. Chargé na ma ay fen yoo xamante ni laa yusmin wala yuxni min shay'in. Vidéo boobu c'est viral. May seedeel nit ñi ne Nabu ci kaw ba ci suuf dafay sos, dafay wax lu amul. Loola nag nañu xippi suñu bët.
Mais est-ce que boobu yooyu tamit du ay fen yuy defar?
Déedéet, déedéet, boobu du fen yuy defar. Man la naan damay jël ay paano yàpp nag, jële ko ca mairie bi di ko yóbbu sama kër. Man du ma lekk yàpp nag. Xolo yu doye di yooyu nga xamante ni dof yi sax ñoo koy jël di ko partager, di yàq sa der. Man la naan Barthélemy daf may jox 250 000.
Dangaa tedd.
Non, 250 000, ma jël 200 000 yi dugal sama poche, dem ca conférence ba joxe fa 50 000 francs.
Waaye yow kii lu mun a waxee li, imam?
Waaye wax yu ñaaw yooyu may gis ne ngoo ndaw soosu di puudar kanam, di naq, di raax kanam gi, moo ko doon partagé. Yàlla mi ñu tiim sedd ne waxuma pour saboter wala dara, moo ko gën a partagé. Dem naa ba biñ ma koy yónnee mu ngi nekk ci 50 et quelques mille vues. Te gis nga ndaw soosu di ko partagé, xoolal, dafa dem kompaloog kenn, du ma tudd turam.
Suturaal ko.
Jaay terrain suufu jàmbur.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, imam.
Tëjlu benn xale bu jigéen ca Mermoz Sacré-Cœur, tëjlu ko jigéen, dugal ko kaso.
Bàyyi mu sedd. Bàyyi mu sedd, imam.
Fu nekk la ko gendarmerie di seet fi mu ne nii. Billahi, xoolal, fu nekk la ko gendarmerie di seet. Am na yeneen seet nag yuy ñëw tegu ci kawam. Bu demee ba ci kanam procureur, dana leeral loolu fan la ko jëlee. Mais voilà Pastef.